Gis nga ko tey ba tey ñu ngi fii ci Grand Théâtre, comme ni ma koy waxee rek, nekk na foo xamante ne tey fu ñu miin la. Tey ñu daje feek tey koo xamante ne mën naa ne moom itam moo ngi nii, El Hadj Keita la ñu jàkkaarloog moom tey. El Hadj Keita, sama première question, lan moo waraloon tey sa teewaay ci bisu Pape Diouf?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Rewmi Info. Ma li waral sama teewaay nag mooy sunu mag, sunu xarit muy Pape Diouf, moom tamit muy monument ci musique bi, di sunu mag, di ku ñuy xool ci moom. Moo tax tey bu xewlee faaw ñu teew. Te moom dafa yëkkati, li ma gën a touché mooy dafa yëkkati téléphone am woo ma. Moo tax loolu ça fait plaisir. Loolu moo tax man damay am contentement teew fii ci bés bii nii, muy journée des jeunesses. Xam nga rek jeune bi ñun xam moom, xam nga rek comme waaw, comme jeunesse bi lañ bokk, moo tax ma teew, waaw.
D'abord, lan moo waral Nuit de la jeunesse? Loolu lay njëkk laaj.
Waaw, xam nga, la jeunesse est l'avenir de demain. Am na benn morceau bu may bind naan la jeunesse jàppalante bañ a bàyyi, ñun suñu booloo manko, loolu la réew mi soxla. Gars yi nan ko ñafee. Jeunesse mooy doole réewu ëllëg, te lu mat a bàyyi xel la. Donc looloo waral Boston Production ak aussi Cheikh Sarr am xalaat ne première édition bu ñuy def nañ ko déjee jeunesse bi. Donc jeunesse mooy doole réew. Donc muy concept boo xam ne man personnellement concept bu ma rafetlu la. Donc voilà.
Comme dégg ngeen ni mu ko waxee, comme nee naa la jeunesse moo yor réew, kon nañu gën a góorgóorlu. Mais Pape Diouf, ñu xam ne Pape Diouf 2018 bi mu ngi dem fi nga xam ne mooy Bercy. Mu mel ni ba léegi yaa ngi ci mouvance Bercy bi, parce que Grand Théâtre sànq ku gis coulisse yi ak ku gis si biti xam ne xale yi takk na ni naanaa tubaarkàlla, xale yaa ngi si fee fu ne, xale yi sañ say rombee na fu nekk. Tey xale yi lan la sas yow?
Xale yi daal moom jeunesse bay xew la rek, yëfu jeunesse amul dosé, amul bëri titre, amul cib cib. Gars yi dañuy simmi grand boubou yi sànni fële, gars yi simmi veste yi sànni fële, xale yi simmi seeni dàll, màcc seeni rosa, ñu tëggal leen ba ñu kontaan. Bu ñu paree nag jox leen benn conseil bu ndaw ci lan gars yi nañ leen gëm suñu bopp, nañ leen concentré wu ci suñu réew, nañ leen liggéey, fonk suñu bopp, gëm liggéey, te nag joxante loxo, ndax mbooloo mooy doole. Xiiroo beeg ŋaayoo bi daf ñuy tardel. Donc réussite moom moo am solo, te réussite nag jàppante moo koy joxe, bëggante moo koy joxe, nangoo liggéey moo koy joxe. Ndax tey boo xoolee am na booy yoo xam ne dañu dooree ci dara. Yéen ñi tey leer na ma ne yéen journalistes yi di ma interviewé, ku ci nekk jaar nga foo xam ne tey boo toogee di ko nettali metti na trop, ba ci man mii di wax ak yéen. Lan moo ñu ko may? Gëm suñu bopp, am ambition, di rêver, am yaakaar. Donc loolu nag waruñu décourager, dañ ci war a gën a sax, gën ko téye. Et que loolu, comme nous sommes des messagers, loolu mooy suñu liggéey. Loolu nag la ñuy war di wax saa su ne à travers nos chansons, à travers suñu interview. Heure bu ñu amee chance génn ci caméra yi, ngeen may ñu ñu wax ak sénégalais yi, loolu la leen di wax.